Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Boo xam dafay laaj nag weer wi ñu nekk muy Saxbaan tañ di ko wax baraxlu, nga da ciy dégg bi wax nisfu Saxbaan lu ñu war a woor, laaj ba xam fu mu fi toll. Waaye Saxbaan ñu koy wax weeru baraxlu daa bokk ci weer yi nga xamee ne lenn ci xadis rot na di leeral seeni ngëneel, di leeral seeni daraja ak wi suñu borom def, donte xadis am na ci wér, am na ci wérut, waaye sax na ne bokk na ci weer yi yonent bi ëpp lu mu daan woor ginnaaw bu weeru koor jàllee, mooy weer woo xam ne daan seen mu woor ci fan yu bare bare, bokk na ci weer yooyu. Ñëw na ci benn xadis boo xam ne Usaama ibnu Zaydin moo ko laaj ne ko: lam araka tasuumu shahran min ash-shuhuri ma tasuumu min Sha'ban, gisuma la ci yeneen weer yi nga ciy woor lu toll ne li ngay woor ci weeru baraxlu wi, weeru Sha'ban wi. Yonent bi ne ko: dalika shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Ne ko weer la woo xam ne daana ci diggante ñaari weer yu tax nit ñu bari di ko fàtte, daana ci diggante rajab ak koor tax ñu bari di ko fàtte moom daana, waaye weer la woo xam ne dañ ciy faral di yëkkati jëf yu baax di ko jëme suñu borom. Man nag ma taamu woon bu ñu yëkkati sama jëf di ko jëme sama borom na ci koor fekk na fe noo fekk ma ne ci koor. Kon weer wi dox gi diggante ñaari weer yu màgg yooyu mooy weeru muharram, rajab bi nga xam ne ci ashhurul hurum la bokk, ak weeru ramadan wi, moo tax nit ñu bari dañ koy faral di sàggane ko def yëf. Kon dañ ciy dégg ne weer la woo xam ne taamu nañ ko ciy woor. Amma li ngay dégg ne ci nisfu Sha'ban mooy bisu fukkeel bi ak juróom, mooy xaajal fukkeel bi ak juróom nisfu Sha'ban day bis boo xam ne ba tey nit ñi bari dañ cey wax yenn ngëneel yi, donte lu ëpp ci mag ñi saxal ci dara, donte bari na ci yoo xam ne xëy na ci wàllu xadis yi mën na nga andi ak donf ci xadis yi ndax dese naa wér, waaye daal bisu guddi fukkeel ak juróom ci weeru Sha'ban daal wax nañ ci ay wax yu bare bari. Ñu ko wax loolu lañ taamu bis boobu it daa bari ñu taamu di ko woor te di ko saxal ak yooyu daal. Xam naa daal weer wi lépp daal weeru màgg la wu am barke la wu sopp nit ku ko feesal ak ay jaamu Yàlla la, ndax yonent bi ci boppam moo waxal boppam ne bari nañu koy sàggane ngir lan dox gi mu dox ci diggante ñaari weer yu màgg. Loolu kon jaam bi bu ko déggee nii war naa fexe ba bu mu bokk ci ñu koy sàggane moom, na ciy dàkk ay bis, bu mënta woor lépp na ci dàkk ay bis di ko woor, bu mënta bari it lu mu ci néew néew baax na, waaye na koy woor. Fukkeel bi ak juróom nag bari nañu saxal ci xolamaa yi ne taamu nañ di ko woor. Yaakaar naa juróom-ñaari fan yi sëñ bi tuddoon radiyallahu taala anhu wa barakaat yi tudd ko ci Masalik ak Tafsir Subaan ak yeneen téere yu mel ne moom, ne am na juróom-ñaari fan day wëndeelu ci at mi saa yu diggee sopp nañ ko ko woor. Nisfu Saxbaan ci la bokkoon, mooy fukkeelu fan ak juróom ci weeru kii baraxlu, ak Kazu Rajab mooy ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab, ak ñetteel fan ci weeru tamxarit, ak juróom-ñeenteelu fan ci weeru tamxarit, ak fukkeel ci weeru tamxarit, ak 25 fan ci weeru zil qa'da, muy juróom-ñaari fan yooyu nga xam ne daal taamu nañ lool ku koy faral di woor. Sunna nañu nag ni ko man même bu dul weer yooyu sax, weer wu ne boo ko mënee nga war ci ñetti fan, rawat na ko xam ne ngaa weddu maa ko di ko jëfandikoo, loolu ci sart yi la bokk, foo kii rek nga woor ci ñetti fan. Kon daal Saxbaan yeeyoo na màggal, yeeyoo na dundal ci ay topp Yàlla ak ci ay jaamu Yàlla ngir bañ a bokk ci loolu yonent boo xam ne kii la daa am ñu koy sàggan ngir loolu. Taamu nañ ci loolu nag ki koy dundal mu di ko def ci ixlaas, te mooy mu di ko doon lu wéetoo mook boroomam kese, mais bu mu woor rek def ñëpp xam na ne day woor, dégg nga, ak ñëpp xam ne day woor, bu mu ci def ci lu baax loo xam daal day fexe ba ñëpp di ko xam. Na ciy waajal tamit weeru koor wi, na ciy waajal weeru koor bi baax, ndax mooy itam jaamu Yàlla gu mag la goo xam ñu ngi ko dëgmal te njariñi kese la, yiwu kese la. Bu fekkee nit ki bokk ci yem koy waajale xëy na ci tàggat boppam ci koor gi, tàggat boppam ci néewal ay jotaay yi nga xamee ne xëy na mënuñoo dugg koor rek mu xëy xëy neenal ko ci yenn jotaay ak yenn comportement, yenn melokaan yi daal. Kon daal waajtaay la Saxbaan daal demee ne bu koor doon ak julli ñooy Saxbaan mooy njàppale, mooy njàpp mi, waajtaay la daal, weeru mata fonk daal la, weeru mata kiyal ci ak baax la. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatuhu. Mbokk ma dafay laaj nag ki nga xëy dafa mel ne amoon na ngànt lu ko tee woon a julli, loolu nag dana ma jaaxal. Ngànt lu tee julli yombul, waaye bu amee nit ki am ngànt lu ko tee julli mu fàttali ko dem ba jëme mu fàtte ba xam fayoon na ko wala fayu ko, na jóg fay ko. Bu ko fayee fekk fayoon na ko muy tuyaabay naafila, bu ko fayutoon nag muy farata ja rek. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay mbokk ma dafa laaj ki nga xam ne dafa Tiim daal di julli juma te muy koo xam ne bu génnoon sax am ndox. Kooku nee naa ko ci bés mbaari bi ñu ne ab tiim ku dul ku wére di mbaam musaafir mënu cee julli juma. Bu dee ko xam ne da ngaa manqué ndox kese, boo ne waxtu yi bëgg a jeex te moo ndox da ngay tiim, waaye boo tiimee suñuy julli juma fara tisbaar ngay julli ji. Moo tax kon kooku li ñu koy digal mooy faaw mu dem jàpp ji daal dem baa mu julli ji tisbaar, waaye ab tiim mënta julli juma ci ku dul koo xam ne da ngaa wére di wala nga ne ci ab tukki. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay mbokk mi, laaj nga laaj bu am solo, waaye laaj boobu li ma la ci tontu rek mooy gis nga woote yi bi jóge ci Yàlla dëggu leer ak bi jógewul ci Yàlla tege ci kaw bakkan kese ñoo ci yam. Woote bu mu doon am na ay tënk-tënk yu koy tënk yoo xam ne li feeg yooyee fexe woo ba ne ca bokkoo ci biir woote booba ak loo ca boole boole sa bopp, ak it même ña moom woote ba sax lu la ca boole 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 règlement d'intérieur lañ koy xuma yiñ ko tegal ak tënk-tënk yiñ ko teg, bismillah, tënk ko ci yëpp, boo ca bokkul mënoo bokk ci biir woote booba. Loolu ci ngay dégg ne kon maanaam gis dara tey jii ñu koy tudd di tudd Sëñ Tuubaa, maanaam wala gis am mbooloo muy tuddoo Sëñ Tuubaa te mel melokaan weneen wu bokkut ak wi Sëñ Tuubaa tënk ne moom la am murid di mel, bokkut ak melokaan wa Sëñ Tuubaa daan orienté ña ko toppoon pour bëgg ñu jëm ca, bokkul ak doxin wax ne moom la Sëñ Tuubaa daan dox daan ca naq ñam àndaloo ñu ci daan dox. Kooka lu mu nekk nekk ci biir murid geek bu dëkkee biir Tuubaa buy wax ak ñi ne ñoo ŋànk tey yoon week ñëpp a ci yem, texul mu bokk ci yoon wi, ndax yoon wi dafa am boroom, boroom ba sëkk ko ci kaw bakkan, daf ko teg ci kaw ay jubluwaay. Jubluwaay yooyu nag Yàlla def na tawféex yi, jëflante na ko ñam àndaloon, daa ko wax it nag, bind ko it ci ay téere ñëpp xam ko. Bu nit di kon nag tey daan ne man de ci yéen laa bokk te melu melokaan yooyee, buñ ko waxee génn rek, buñ ne ko wul génn rek, buñ ne ko waaw, buñ ne ko déet, lépp a ci am bokku ci. Lu mu ci boole mu taxul mu bokk ca. Mi ngi mel ne comme diine lislaam rek, nit mënta ne fële di ko dund mu ko neexee daan ne ci jullit ñi laa bokk, xëy na kenn mën na ci génn boobaa naan la bokkoo ci, waaye taxul nga bokk ci nag, moom taxul nga bokk ci. Ci misaal tey ki nga xam ne dafa dikk mboolem lu lislaam tëdd rëdd ne lii la ab jullit demee mu jël ko sànni ca àll ba, waaye nag daan na man ci biir jullit ñi laa bokk di ko wax ak def yëf. Ah, tey amul genn kàddu gu taxaw gu naan ko kaay dañ lay rey mbaa da nga ciy génn, waaye nag moom ci boppam xam ne bokku ci, ñi ko siq lislaam xam ne bokku ci. Loolu nag bépp woote mu doon noonu lay demee. Xanaa parti politique yi sax noonu lay demee, dañu am seen tënk-tënk bopp yoo xam ne bu ñu taxawoon fële di leen waxal ak di leen lijjantil ay mbooloo di jëflante ak ñoom ak lu ne mu leen koy defal, te taxul mu tënku ci seen sart yooyee, bokk ca parti ba la ñuy wax, bokk ca parti. Loolu lépp lu mu doon ci àdduna noonu la demee. Même am réew sax fi ne li ñuy jàpp ne mooy tax nit ki bokk fa mooy nga am fa sa nationalité ci misaal, am fa sa carte d'identité, am fa sa nangam yu mel noonu. Yooyu boo ko mul loo yor yor deru waa réew mooma di wax seen làkk ak dëkk ak ñoom ak ñuy jëflante ak yow ak bu ñuy wax ci lu doxal réew mu woolaak yow nga cay dox ak def it, waaye amoo fa sama nationalité, bokkoo fa. Yooyu yëpp nag bépp woote noonu lay demee. Moo tax kon daal Sëriñ Tuubaa boo ko jàngat ci nit ñi koy mbubboo, ñëpp a ci yam nag, ñëpp a ci yam. Sëriñ Tuubaa boo ko jàngat ci nit ñi nga xam ne ñoo naan ay murid lan, donte ñu dëggal leen ca la ñuy wax ci seen xol, waaye ak umpale tax nañu mooy yoon wa Sëriñ Tuubaa jaaroon. Bul àtte Sëriñ Tuubaa ci ñooña, man ngaa jàppal nag ñooña ngànt ndax umpale xëy na, waaye daal bul jàpp Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa daal la nga koy jàppe mooy sax si jëmmam lim la présenté ci diine. Loolu képp ko xam ne yëgee nga ko noona ba noppi boole sa bopp ci njabootam, ñu boole la ci Sëriñ Tuubaa. Loolu daal mooy li ma ta xam. Waaye loolu moom ku ko defee tooñ de, ku ko def tooñ ni mel tey l'islam fi mu ne nii am na ay nit ñu ko buwoo ñoo xam ne boo attee l'islam ci ñooñu tooñ nga l'islam, ndax wér na ñooñu kàddoo leen te boole seen kàddu bopp, waaye du comportement ya bëgg ya l'islam bëgg ab jullit di ko am ak charte ya bëgg ku ne ab jullit nga tënku ja. Di ko xanaa tey nit ki nga xam ne sax da ngaa yor sa kër, am fi say soxna sa njaboot, kii sa doom dëgg dëgg doom am na lu tax mu doon sa doom, te mooy mu juddoo ci sa geño. Léegi bu ñu dikkee nag nuroog yow bay benn di wax làkk bi ngay wax, di yewwoo sa kër, nga di ko dundal di ko def nangam it, taxul muy sa doom ci dëgg-dëgg moom. Ku ko nag mën ne kee da doomi diwa ndax na ngeen doxe, waaye ca dëgg-dëgg du sa doom. Loolu laa bëgg a leeral. Nit mën ngaa tam samp sa kër nii yor say soxna, benn waay jógee ci àll ba ñëw si dugg sa kër, bu nee noo tudd mu ne diw, noo sant mu joxe sa sant, kuy sa baay mu joxe sa tur, kuy sa yaay mu joxe sa tur soxna. Waaye nag ginnaaw nday ja ko jur moom séqoo ko moom, Kon kii loo ko boole boole sa bopp ak lu mu seey seey sa biir taxul mu sa doon. Gis nga noonu mel nag, woote gaa yi Yàlla yi noonu la demee. Nitu Yàlla comme doon la mu woote, li feeg yaa ngi ci tënku ak loo ko sori sori, ci moom nga bokk. Waaye saa yu ci tënkuwut, koo man teeka doon duñ la boole ci ñoom. Moo tax nag woru gi yal nañu ci Yàlla musal te génne ñu ci, waaye dana yaatu lool, dana yaatu lool. Ndax du xawma nu ko mën a misaal daal, du atifiya, maanaam du bëgg-bëgg rek la nit di ànde ak nit, déedéet. Nit da ngay ànd ak moom ci nam bëggee, da ngay ànd ak moom ci nam tëree, da ngay ànd ak moom ci nam jàngalee, da ngay ànd ak moom ci nam daan doxee. Waaw, da ngay ànd ci nam daan doxee. Moo tax fii mu ne liñ naa yoonu murit fi mu ne nii, kenn mënu cee dugal kenn, kenn mënu cee génne kenn. Nit ki moo ci mën a dugal boppam, moo ci mën a génne boppam. Nu mu ci dugal boppam mooy day seen njàngale mi Sëriñ Tuubaa doon jàngale, melokaan bi Sëriñ Tuubaa meloon, yar bi Sëriñ Tuubaa daan yare, maanaam jubluwaay bi mu daan jubluloo ña ko toppoon, tënk yi mu daa wax ne képp ku bëgg a ànd ci man nii ngay tënkoo, nga mel noona, boobaa ca nga bokk, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Naka ni di génne boppam it mooy del wuyoo Mbàkke yaa xam, dëkkal Tuubaa, del joxe say addiya, bokkal ci daayira, del dem ak ñëw, del dugg ak génn, del yuuxoo ko daanoo ko defee yaa xam. Waaye daal na Sëriñ Tuubaa jàngale woon, boo ko jëlee teg ko ci àll ba, nam daan doxee di ci yaram ak ñi ngi jël sànni ci àll ba, kenn mënu laa boole ci yoonu murit. Kenn nag du kenn, du kenn. Ndax sëriñ bi ngay toog naan ko yow laa def sama wasila sama diggante Sëriñ Tuubaa sax, mënu la cee boole li fekk mënu laa mel loo melokaan yi Sëriñ Tuubaa bëgg ab taalibe bi mel ni. Sëriñ ba nga demoon ànd ak moom xëy xëy ne ko man gedd naa la, génn naa ci yow sax, wala nga mel di génn naa ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi sax, ba noppi jikko woo jikko ji Sëriñ Tuubaa daan yar ci nit ñi, loola kenn mënu laa génn ci biir njaboot gi. Loolu lu mat a xam la te mat a leeral. Waaw, ndax li xew nii kenn xamul lu mu doon. Bu fekkee nag tey da ngay seen as kuréel su ndaw wala benn nit mbaa ñaar mbaa ñett wala sax kuréel bu mag mel nu ko neex, sa ayu jógee dal ci kaw Sëriñ Tuubaa, dal ci kaw yoonu murit, ngir ne ñee ña ngi koy mbubboo te meluñ na gën. Kon bu baax dalal ci kaw lislaam, ndax ñooy ngay wax ba tey ñi ngi mbubboo lislaam te meluñ ni gën, meluñ ni gën. Kon nit laa taziru waaziratun wizra uxraa, am ñoo xam ay maqasid, ay ahdaaf lañ indi, maanaam ay jubluwaay, ay principe lañ lal teg ko dox jëm ca. Képp ku ca jëm yaa ngi ñoom a ànd, yéen a bokk fu ngeen jëm, boo jëmale bokku leen fu ngeen jëm rek. Ah, léegi nag nax gi sa bopp day am, réer umpale it day am, loolu mooy waru. Masalan tey fekkoon nit daa jóg daane man de Dakar laa jëm, jóge Touba gii jaar ci yoon war di dem, daan ne képp ku jëm Dakar day maa ngi, man maa ngi dem. Ah, léegi nag jóg na ne fi mu dem moom àgg na, toog di woote, kii jaar ci Ila Touba bi ak kii jaar ci route nationale ba ci suuf ak kee jaar fee, kee jaar fee, kii jël avion dem jaar ci kaw ak ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm. Kooku boo nee man di Sëriñ Tuubaa laay wuy ji, dan daa ko ne moom ngay wuy ji. Waaye fekkee ne sëriñ bi daa jóg man kat Dakar laa jëm, àgg naa, ñëw leen fekk si ma fii, kee jóg lonko otom jëm Matam, kële jëm Serekunda, kële jëm Kolda, kële jëm fële, te foo waxee mu ne Sëriñ Tuubaa laa àndal, ba ko boppam. Benn muy ko xam ne li muy def moo ko tey, xam na xel ne kii muy mbubboo melutoon nii, jëmut fee mu jëm. Ah, muy mag muy nax boppam nga ba ko boppam kon. Wala boog muy ko xam ne wir na dafa umpale te nangu taxawul ba tey nga ba ko boppam te ñi ko ñaanal gindi suñu Borom tabaaraka taala. Waaye nag bul ne rek Sëriñ Tuubaa moom kenn xamul nangam ndax kee nga jëm liggéey kee, déedéet, moom fa mu jëm leer na, wax na ko, dox na jëm fa, àgg na, yoon yaa ngi ne, yoon yi nag mën naa toll ne nooyi mbindee fi ku ne jaar ci yoon wala soog jëm fa, waaye ala kulli haal moom ngay wujji te dëkk ba mu dëgmal, dëkk ba mu àgg ne fa di la woo, yoon wu fay àgg ca nga jaar, moo xam ne mu yoon bu gàtt, yoonu sori, yoonu tali, yoonu suuf, kaw jaww jeeg ndox meeg, muhim importance booy dëkk ba mu woote daal fa nga dox jëm te gërëm yoon moom jaar yi gërëm na ko. Waaw kay, kooku boobaa boo ne man bi ci njaboot Sëriñ bi laa bokk, daan la waaw, ndax moom kon woote bi yaa ngi ko jàng woon, waaye ma nga Dakar woote, yow nga lonku jëm Njàmbur, wala kay jëm Kébémer, kii jëm Daara Jolof, kii jëm Fatick, kii jëm nangam ak nangam, te fu ñu waxee ngeen moom lay wujji, dañ lay bàyyi sa bopp rek, ndax ñaar yi rek kay am, mu wér la wér Yàlla wujji woo ko, ndax jëroo yoon moom jaar, kon bokkoo ci, da ngay nax sa bopp rek. Boobaa nag ñee ne ca moom bu ñu tàppante yow ak di reyante yow taxul nga bokk ca, ndax la cay tax boo xam nga ko ne ko fa ñukk ba ko ba war ko ginnaaw. Bu fekkee nag la nga def da nga xamul yoon wa ba nag nanguwoo laaj, wala gis nga mbooloo ma jóg dem te xam yoon nanguwoo topp seen ginnaaw, kooku moom dañ lay yërëm, dañu xam ne kon wér yaa ngi ci ak waru téye ko rek. Loolu nag mooy lépp ci nit ñi. Xam naa li bëgg ñu xam ko daa mooy Alxuraan waxoon na ñaar: aksaruhum laa yaqiluun, aksaruhum laa yuminuun. Lu ëpp ci nit ñi duñ jëfandikoo seeni xel, lu ëpp ci nit ñi moo tax it duñ gëm. Day mel aksaruhum laa yaqiluun fil waaqi moo war a jiitu aksaruhum laa yuminuun. Maanaam ndax nit ki jëfandikoo xelam, ngëm gu set du ko leer, ngëm gu set gu leer naññi du ne ci xolam. Nit balaa am ngëm gu set wecc te leer naññi, faaw day jëfandikoo ak xolam. Loolu mooy lislaam. Nit da ciy juddu waaye da nga koy jàng xam ko. Ak murit ak taalibe bi, nit da ciy juddu waaye da nga koy jàng xam ko. Nit nag bu doyloo juddu ga kese mooy erreur yi ngay dégg yëpp. Nit danaan man ci diine laa judd ndax samay waajur ay jullit lañ, ci diw jullit laa judd, waaye mësta am benn temps bu mu toog concentré wu xalaat ci moom lii mu juddu lan la, ban wàccuwaay la ko war a jox. Est-ce que ay baayam dañu wutoon ci neen Kon donte ci la judd yi da ko war a bàyyi dem seeti dëgg. Wala est-ce que ay bàyyam ñu ngi woon ci dëgg, mooy itam mu gëstu dëgg googu ba daj ko ngir ñi muy jur mu mën leen a jur ci ak dëgg. Kon yoonu murit bi noonu la, nit ki mën nga cee juddu fekk say waajur ñu doon ko, ñu nàq la ci, nàmpatal la ci ba nga toqi toqee ci ak murit. Kooka ba tey nga naan murit la kese doyut, da ngaa war a toog concentré wu, tajale sam xel, xalaat ba xam lii nga juddu lan la, nuñ ci war a doxee ba bokk ci dëgg dëgg bokk, wala da ngaa war a doyloo du juddu gi kese. Doyloo juddu kese moo yàq lu ñu bare bari ci noonu. Bu fee ñun nag suñu réew mi ba tey beneen gaaf bi fi am mooy li waral taw ji doomu aadama irshad ko, maanaam orienté ko ba mu jublu jubluwaay bu baax dëgg-dëgg. Li tax muy jafe toujours mooy dañuy lëntal. Lëntal gi mooy ñun day mel ne wàllu Yàlla ak mbaax ak ay diina yooyu dañ ko wutal péete. Faaw dem famille yooyu bokk, wala sant yooyu yor, wala métier ma métier, wala sax col gooy sol, wala comportement booy am, wala féetewoo ay jaamu Yàlla ak wut Yàlla ak yu mel noonu. Amma lu ma wax wax ne man murid laa, mbaa lu ma wax wax ne jullit laa, am na famille bu ma ci bokkul, yoruma yenn métier yi, soluma yenn colke rek, pour man kon ci làmmiñ la war a yem, waaye pratique ba mu saaw yu nduur cee nekk. Loolu mooy li ñu gàllankoor, mooy li ñu gàllankoor. Nit lépp lu mu nekk war na koo càmbar ba xam ko baax. Yàlla kat dafa xas jox ni doomu aadama jumtukaay yoo xam ne du wàcc te du la dee dara. Ci misaal tey fi ne wërsëg bi ñëpp xam ne Yàllaa koy joxe, ñëpp xam ne Yàlla wàcc wërsëg, waaye kenn mësin mu wàcc mais amee naan la am sa tegal teg teg gi, déedéet. Moom kay daf laa wàcceel ay jumtukaay ba noppi nag di doxee coobareem, xàllal la yoon waxe boo ci jaaree man ngaa daje ak coobareem joojee. Mbaax ak yëpp nag noonu rek lay demee. Suñu Borom dafa jox doomu aadama bi as-sam'u wal basar wal fuaad, maanaam am nopp ak i bët ak xol, maanaam am xel. Bu baax nit ki li muy gis daa war saa yu bët bi dee ci dara mu sànni ci xel ba càmbar, su nopp bi déggoo dara mu sànni ci xel ma càmbar. Noonu lay demee. Mi ngi mel ne comme filtre yi, da ngay for dara sànni ci mu seggal la, maanaam réserver la la ci am njëriñ ci sa biir, la ca muy ëpp puugee mu sànni ci àll ba. Xol loolu lay jëriñ ci doomu aadama, xel loolu lay jëriñ ci doomu aadama. Moo tax Alxuraan di wax ba naan sax am lahum qulubun laa yaqiluuna biha, dañoo am xel waaye duñ ko seggee, duñ ko jëfandikoo. Ndax al aql li mu firi ci arab dëgg mooy tënk. Comme xol daa war di tënk, bët mën naa dal ci lu ne, waaye xol mooy tënk ci sa biir lañ ca mën a jariñoo, tënk ci sa bitti lañ ca war a jariñoo, sànni ko ci àll ba. Nopp it mën nay mën a dégg lu ne, waaye xol mooy tënk, mooy dajale ci biiram, xel tënk lañ ca war a def ci sa biir pour jariñoo ko, tënk la ca des lépp sànni ci àll ba. Baatu aql dégg ci arab moo firi ab jatang, jatang. Baatu aql moo firi ab jatang, mooy ni comme ni ñuy def fas bu mu bañee mu dem. Kon demee ne bët daa war a wëtt, dafa war a boy fu ne mu dugg fa, lu ne mu for ko, waaye na fekk ne am nga buum goo xam ne ci ngay tënk li am njëriñ sa biir, bàyyi la te mu naax sax dem. Nopp bi noonu lay demee. Moo tax Alxuraan wax ne bi suñu Borom defalee nit xol ak bët ak nopp ca la tàggoog moom. Léegi bu utilisé yett yi ca na ko war utilisé, day mel ne sax mën naa bañ soxlaate Yàlla ci waxin, ndax Yàlla wutalu jumtukaay yi. Ci misaal, ku duggoon ci kër xiif, ñu tegal la ndab loo war a mën a xéwloo, tegal la kuddu, tegal la raxasu, ubbi la ndab ne la bismillah, tëj néeg bi dem. Kooku mën ngaa bañ soxlaati waa kër ga ki ñu dagg di tegal, ndax ginnaaw raxasoo ngi fi, dagg raxasul dagg. Bu fekkee bëggoo raxasu, bëggoo dagg it, nga jël kuddu gi, waaye lekk gaa te jox nañ ci ndigal kay dem, jeex na. Mën ngaa bañ soxla ki la tegaloon ndab li, ndax noppi na ci yow. Yàlla noonu la doxee ak jaam. Day mel ne noppi na ci ñun, ndax defal nañu ñetti jumtukaay yi matul muy suñu bët, nañ koy dawal di wëndeel lu ne ñu di ko jël, lu ne nañ ko xool nag, lu ne nañ ko xool, waaye nag buñ fàtte xel mi, nañ ko sànni ci biir xol ba, xel segg ko, xamal ñu la ñu amal njëriñ, téyel ñu ko, la ca des moo ne yaa lii de amul njëriñ, ñu bàyyi. Nopp bi nañ ko boyal rek muy déglu lu ne, noonu lay demee. Waaye fekk nit ki demee na rek du utiliser xolam ak xelam, lu mu dégg ci bëtam rek noonu la, lu mu dégg ci noppam noonu, du jëg ci erreur, du jëg ci erreur. Kon daal li ma bëgg a leeral rek mooy nit Yàlla yii, man nag fu ngeen dégg ma wax ci tasawuf, wax naa ko ba tàyyi, fu ngeen dégg ma wax ci tasawuf, défendre ma lii xew tey. Tasawuf goo xam ne xaraka intima iya rek la, maanaam mouvement bu nit di wo ne ca la bokk ci turam, déedéet. Tasawuf ay melokaan la, ay jikko la, ay valeur la yoo xam ne nit ki daf ko war a yor ci boppam, aw doxin la wax nit ko da ko war di dox di ko dund, saa yoo xam ne mooy na ko, mooy na tasawuf. Loolu laa jublu, loolu laa jublu. Waaye waxuma comme yii fi rek ay xarakaat rek la, ay mouvement rek ñu naan tasawuf day, waxuma man la mag ñi daan dund laa wax. Ngay dañ daan seet yëg dara seen diggante seen borom, ñun ñii kat sori na Yàlla, nañ ko jéem a jege, ñun ñii kat umpale na Yàlla, nañ ko jéem a xam, ñun ñii kat bokkuñ soppe Yàlla, nañ ci jéem a bokk, ñun ñii kat wétli ko Yàlla, nañ ko jéem a wétli ko. Boobaa nag bépp melokaan buy tax nga bokk ci ñi jege Yàlla, di wétli ko Yàlla, xam Yàlla, ngëm Yàlla, ngëm gu tege ci kaw yaqin rek, nga sóobu ci melokaan loolu mooy tasawuf dëgg-dëgg. Waaye du da ngay toog mel na la neex na la gënal, bu nga man sufiyanke laa nangam, déedéet, man défendre lu ma tasawuf ba li tasawuf bi may défendre man mooy bi ma ngi doon woote. Ñooñu ko woote woon nag, te ma gëm ne am na ci ñu dem ba am ndigalu suñu borom ci woo jaam ñi, jëm leen a mosal lañ mos ñoom, jëm leen a xamal lañ xam, jàngal leen lañ jàng. Ñooña laa ne ca laa bokk kese, taxu caa bokk kenn. Xëdëf bañ amoon mooy jubluwaay ba leen taxoon a jóg ak yoon man jaar ba àgg ca, moom lañ xamaloon bindee fi, di leen ca soññi ak di leen ca woo. Ku ca jaar yaag ñoom, ku ci jërut séqoo ñoom dara, ak donte da nga ne ca nga bokk.
Ni li waral salaaj bi nag, boo xoolee ñi kii toujours mooy demee ne danaan bu fekkee da nga seen kii na murid la, mën nga jëflante ko Sëriñ Muntaxa hafisahullah waraa, yal na ko Yàlla yàggal te wéral ko, mën nga jëflante am sëñ diw, kon kenn mu génn ci murid gi. Déedéet, ñooñu duñ ak murid, ñooñu dañ cee bokk. La tax ñu bokk ci mooy seet na borom yoon yi bëggoon ko ne mel, ñu mel noonu ci lañ bokkee. Waaye du nag ay carte membre yoo xam ne da nga ñëw ñu rocc jox la ne la membre nga ci nga bokk, bu leen neexee ñu nangu ko. Déedéet, daa am nu ko borom woote woon, ñoom ñu yor melokaan woowa di ca dox, ñu jàpp ne ca lañ bokk. Waaye boo ca bokkee mën ngaa jëflante, boo ci bokku ci mën ngaa jëflante, te ñoom seen yoon niwu ci, duñ la jëm a kii def yëf. Loolu leneen la, loolu mat a xam la. Moom am na identité maanaam carte d'identité boo xam ne daal boo ko yoree, boo jëflante kenn ca nga bokk, boo jëflante kenn ca nga bokk. Waaye boo ko yoru nag, boo jëflante ñëpp it bokkoo ca, ndax ñooñu moo mun ko mën da caa boole mbaa ñu mën da caa génne. Dañ caa bokk ngir góorgóorlu gun góorgóorlu ñoom ba yor melokaan waxee ka ko samp moom la bëggoon, loolu laa leen ci dugal. Moo ko da ngay dégg Sëñ Muntaxa waxam jooju, wax ju am maanaa la, te xam naa ñu bari duñ ko bàyyi xel, bu naan bu lu ñu wax nga ne sëñ bi, sëñ bi, loolu neex wax, loolu neex def, acci rek yaa ngoog yoon waa ngoog, wax na dëgg. Noonu la demee. Man nga ne sëñ bi, sëñ bi boo dikkee moom dana la recevoir, mën na la nuyu, waxtaan ak yow, jëflante ak yow ci kaw ngor, ci kaw diine ak ci kaw ak nit rek ak insaaniya doomu aadama. Waaye nag bu ko wéree ne yow wér na la wér Yàlla ne la sëñ bi woote xam nga ko jeeroo ci yoonam nekku ci, lu ci yoonam du la ci geddante ak dara. Ndax xanaa jullit sax bu meloo melokaan gënut, lislaam digal na ñu di ko tongu, becc wéngal ko, wan ko ginnaaw. Waaye bu ñu ko wanee ginnaaw dañoo ne bu mu ëpp 3 fan, te nañu wér ne wan nga ginnaaw mën na koo delloosi ci umma islamiya bi, maanaam mu yor comportement yi jullit soxla. Mooy nit ki ne day mutajaahir bil kabaayir, day def bàkkaar yu mag yi di ko manifesté woo te nëbb ko, lislaam la digal ñu tongu ko, maanaam ñu gàddaay ko, bañ a wax ak moom, bañ a jëflante ak moom, bu ñu nuyu, buñ ko nuyu, bu ñu nuyee duñ ko fay nangam yu mel noonu. Waaye nag dañ naan nañuy wér ne gàddaay ko ñu koy gàddaay mën naa tax mu dellusiwaat mel ni ñu gënal, wala boog ñu gàddaay ko, waa mi ko bu fekkee buñ ko gàddaayee du dellusi, sañuñ ko. Bu fekkee jàpp ne buñ gàddaay du dellusi, ñu gàddaay ko 3 fan dellusi wutil, nañ delluwaat di nuyoo di jëflante ak moom. Ginnaaw ci lislaam dañuy sartloo kon sàkka ak murid. Kon buñ waru ci jàpp ne kuñ sin ngay jëflante ñii fi nekkal sëriñ bi rek ñu jàpp ne am murid nga, déedéet, déedéet, du lool de. Nit ki faaw mu góorgóorlu ci njub, faaw mu góorgóorlu ci melokaan bu baax, faaw mu mel na gënal Sëriñ Tuubaa, bu ku mu jëflanteel ca la bokk, ku mu jëflanteel ca la bokk. Waaye boo dikkee ne jëflante ka ca bokk moom, te xam ne la ko ca tax a bokk moom tam jaar ca, xam nga ko, mën nga ko, da nga ko defut, yoonam du ci ne. Waaye nag mën na caa tax a bokk ba tey. Loolu daal war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Ñu ngi ñaan baax suñu borom boole defal ak gindeeku, sàng ñu balaam sutura, te yiiral ñu suñuy xol ak suñuy xel ba dara du ko yàq, te gindi ñu, teg ñu woman ñu, teg ñu ci leeru boppam, teg ñu ci yoon wi nga xam ne mooy joxe ngërëmam. Waaye da la seetantal daal jaadu na. Nit daal am xel ak xol boo ko amee da nga koy jëfandikoo, nga koy jëfandikoo bu baax a baax. Sëñ Tuubaa du yëfi folklore yu ndaw na waan rek ay kii de. Yàlla ju saf sàpp la, dëgg gu leer naññi la. Nit ki ci jaar dëgg-dëgg faaw mu mos dara, faaw mu yëg dara. Ku ci jaaru tamit moo xam ne jaaru ci rek. Waaye daal man daal li ma dul nangu daal mooy di ko atte ci yii xew tey, di ko atte ci yii xew tey. Loo gis rek nga ne ah, murid dina nangam, Sëñ Tuubaa, déedéet, du noonu. Boo ko defee da nga juum, ndax boo ko defoon genn dëgg gooy na nga amul, ndax dëgg goo seen gu fi mas a jaar ba Yàlla sàkk Aadama ba tey, ka ko woote, ña ko wuy si, am na rax, rax booba boo ca bëggee sukkandiku ba atte kooku da nga juum. Ndax bu doon loolu kon tey boo xoolee li lislaam woote ak li ëpp ci jullit ñuy dund seen diine tey, boo ko xooloon da ngay jàpp ne kon lislaam du diine dara, loolu ngay jàpp, li billahi taala. Yàlla na Yàlla musal parce que waaye ku ko xooloon diine, maanaam mbooloo moo seen rek ka ko woote, doo xool ay jubluwaayam, ay hadafam, ay principe am, jubluwaayam doo ko xool, da ngay xool ci ña ko wuyu rek. Bu doon looloo kon doo àtte genn dëgg, doo nekk ci genn dëgg, ndax lislaam ñëpp ci bu bootee melum melokaan bu gënal diine. Loolu mat a bàyyi xel la. Maa ngi guddal, wallahu taala a'lam bis-sawaab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, li ma ci bëggoon a ñambaas rek mooy li may faral di wax ne maanaam bokk na ci lii ma doon wax sànq, erreur yi li ñu ko yóbbee mooy texte ñun duñ ko jël àtte ci nit ki, waaye nit ki la ñuy àtte ci texte. Maanaam texte bi la ñuy àtte ci nit ki, waaye du àtte nit ki ci texte bi. Loolu njuumte la. Bu fekkee ab texte dafa ñëw, Alxuraan ni nii ak nii mooy ak njub, nii ak nii mooy diine, nii ak nii mooy baax. Boobaa yéen texte bi moom, alhamdulillahi rabbil alamin, musallam na, maanaam luñ noppi la, càmbar nañ ko ba wér na, teg nañ ko nee. Léegi nag nit ku ñu xool nag pour ñu xam ba xam baax nga wala jub nga wala yaa ngi ci diine, texte ba lañ womat indi rek. Boo dëppoo ak moom ñu ne baax nga, boo wuteeg moom ñu ne baaxoo rek, ak koo mën tege doon nag. Waaye ñun duñ def loolu. Ñun dañuy jàng texte bi, mu jàngal ñu diine, jàngal ñu ak mbaax, jàngal ñu njub, ñu xam ko teg nee. Waaye bu ñu gisee ne nag suñ coobareel bopp ci lañ ko joxe wàccuwaay boo xam ne daal bu jëfee lu wute texte ba it ñu ne kon nañ delluwaat texte, xool texte ba xam baax na wala baaxul, wala ñu ne kon texte bi daa waxutoon lépp. Déedéet, texte bi wax na lépp te baax na, jub na, leer na it nag. Képp ku dëppoo ak moom yéen a bokk fu ngeen nekk ci njub, ku dëppoo ak moom bokku leen fenn fu ngeen nekk ci njub ak commenté ko doon nii mooy tax nit dégg diine. Waaye toujours da ngay dégg nit ko laaj laaj yoo xam ne sax da ngay xam ne rek Maanaam lañ war a xam dëgg-dëgg ci buutub diine cosaan la, ñun dese nañ koo xam. Mooy diine ay texte la yoo xam ne ma Samba ak ma Demba kenn tegu ko fi, Yàllaa ko fi teg te jaare ko ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaatu salaam. Texte yooyu képp ku dëppoo ak moom, bismillah, bu ñu lim diine ñoom diine kat boole la ca, moo xam tuddoo ko wala tuddoo ko. Texte yooyu képp ko waroo ak moom, daraja jo mënte am duñ ko xoolati, duñ ko xoolati. Noonu la ñuy demee, noonu lay def. Léegi nag ba tey li ma wax kon yoonu murid ba tey noonu la demee. Sëñ bi daa bind ay mbindam bàyyi ko mbind yoo xam ne kenn du ko laam-laamee. Léegi nag képp kum doon ak daraja yoo mënte ko loo rëy rëy, foo mënte ko bokk ak loo mënte ko tuddoo, cër boo mënte ko amit, boo dëppoo nag sëñ bi mbind woon, ñu xam ne yaa ngi ci mbirum sëñ bëggu sëñ bi. Boo dëppoo tamit ñu xam ne kon yaa ci nekku rek. Waaye nag doo doon yor benn daraja bu war a bu la may boo buñ gisee ci lu ñuy jaaxal teg la fii taslim la, maanaam accepté la li nga nekk ba noppi dem nag càmbariwaat texte bi, est-ce que texte bi nangam ak nangam? Déedéet, duñ ko def. Texte bi la ñuy nangu, accepté ko, maanaam considéré ko comme ab texte, teg ko ne saa yoo dikkee nag loo andi ak noo mel ñu jël la ñëw gam-gam la texte ba xam lu mu ñuy jox. Bu fekkee gis nañ nga dëppoo moom bi kulli, maanaam bi kulli atrafihi, ñu la waaw kay yow kon kat noppi nga tegal ne bu noonu lay demee. Damay faral di wax ne di ko message boo ne ay examen yi ngay def wala compo yi ngay def, point yi ñu soxla dañ koy bind teg ko ñëpp xam ko. Boo demee nag def say tontu, say réponse yëpp nga bind ko indi, duñ xool yow ban wàccuwaay nga daan firi ci classe bi, ndax duñ ko sax xam. Réponse bu dikk sax duñ xam bii bopp noxo ya, bee bopp Paate la, bee bopp demba la, déedéet. La tax mooy daa am luñ soxla woon ñun. Li nga indi nii, liñ la question bi ñu la laaj, réponse bu normal bu jub bu baax bi mi ngi ci ñuy corriger say examen, ñi koy corriger yor nañ ko, xam nañ ko. Moo tax duñ soxlaa xam sa jëmm koo doon. Diine noonu lay demee. Buñ xasee bay càmbar ci Alxuraan ak sunna, bu dee ci mbindi mag ñi comme lañ woote woon ñoom, buñ xasee ba ci càmbar kenn duñ xool soxlaa ci jëmm koo doon ak foo juddoo ak loo doon, déedéet. Lañ bindoon avant rek la ñu xool. Boo dëppoo moom baax na, boo dëppoo moom ñu xam ne dëppoo moom rek. Moo tax élève bi ne ci classe bi lum farlu farlu, lum yaru yaru, lum baax baax, lum jàmbaar jàmbaar, même mbindam xatt bi, mbindam écrit bi, lu mu rafet rafet rafet, question bi ñu koy tontu la ñu xool réponse ba ndax dëppoo naam wala dëppoowuñ. Buñ dëppoo ñu defal ko at mi na ak te duñ xam jëmm jëkkum doon. Buñ dëppoowul nag ñu récité ko rek, duñ xam jëmm jëkkum doon. Teg si Alxuraan yi, xadis yi, mbind Sëriñ Tuubaa yi ak yi demee ñoom noonu lay demee. Lañ xas bëgg ñoom saxal ko, yaxal ko ni lii lañ bëgg ku ni mel. Boo dikkee dañuy gëmmu sax, duñ xool sa jëm ba xam yow koo doon foo bokk, waaye sa comportement bi nga yor dana ko jël gam-gamle ko ak lee ñu bindoo. Buñ dëppoo ñun la at mi, bu dëppoo ñu récité ñu at mi rek. Loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag doo yor benn daraja ba tax ñu la waaye sëñ bi kii de réponse bi wax dëgg Yàlla daa woroo ak question bi ñu ko laajoon, lim tontu bokkul ak question bi, waaye mbind mi daa rafet, kon nañ xool ba xam tontu bi nanga man déedéet. Wala ñu ah kii nañ xool ba xam comme doon ñu ne ki ko bind ñu ne diwa de, doomi diwa de, barab sangam dëkk de, moo ne ci ñi gën a yar ci classe bi la bokk, ci ñi gën a jub la bokk. Ñu ah kon kat question bi ak réponse bi wuute nañ, waaye nañ xool ba xam lim di amul lu ñu càmbar. Ginnaaw question bi moom mafhum la, dégg nañ laaj bi dëgg-dëgg, xam nañ lim doon, xam nañ fa mu jëm, tontoom leer naa ñi mi ngi suñu bopp, xam nañ ko. Boo tontoo lu waroo ak loola duñ xool yaay kan de. Ci misaal te ñu bind la question laaj la réew mi farata njàpp ñaata la, wala ñun ne yow mii saari Alxuraan yi ñaata la ci misaal tey, te ñun ñëpp xamoon nañ ne Alxuraan kat 100 saar la ak 14, 114 saar. Waaw, léegi nga bind daa ne Alxuraan de juróomi saar la. Sa mbind bi lu mu rafet rafet du tax ñu jàpp ne ñoo juumoon ci lu njëkk la. Yow itam loo yaru yaru ci classe bi ak ku ne mëntee ko jur, loo farlu farlu, loo bari bari xam-xam, loo raw raw sa morom yi ngay jàngal ndool te ñëpp tontu 114 daal la ñu mel ne at mi yow mi sama cinq moom déedéet. Man nañu nag vérifier xool ba xam ndax da nga doon nelawam wala da nga absenté wala da nga, waaye du tee moom ginnaaw lii nga bind daal kon admis woo, jëlloo rek, jëlloo rek, noonu lay demee. Loolu ñu tuddee al xalfiyatul musabbaxa, maanaam moom daal xam naa ku ko topp doo fi jóg, waaye daal ñu xam ne rek daal diine ay jubluwaay la. Nit ki say dëpp ak jubluwaay yooyee kook diine la, buñ waroo du kook diine ak ku mantee ko doon. Waaye nañu moytu lool teg ab texte, jàngat ko, xam ko ba nañu dëgg la, ñëpp ne dëgg la, waaye di def na tey lu wuut ak loola, ñu ne ah kon nañ xoolaat texte bi, déedéet kii moom mooy kan, ki def lii mooy kan, déedéet nañ ko sànni fële ca àll ba te delluwaat ci texte ba ñu amoon ñun. Waaw, loolu noonu lay loolu bu ko defee dañu mën a am jàmm, dañu mën a am tënk bu leer ba ku bokk ci ñu xam ko, ku ci bokk ñu xam ne bokku ci rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk mi wax ne dafa doon sàkku ay taaliq wala ay leeral wala ay junju ci aayaat yi suñu borom tabaaraka di wax ci alquran suratu Imran, inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaar la ayatin li ulil albab, bam jeex. Ayat yooyu ulama yi am nañu juyoo tuuti ci sababu nuzul bi, maanaam li ko taxoon a wàcc. Wax nañ ci wax, waaye bi ma ciy tënk rek mooy boo xam ne Ubayd ibnu Umayr ak Ata ñoo àndoon dikki Sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anha. Biñ duggee, Aïsa ngi tooyanteeg Ubayd naan ko: "Lu tax doomu faral di seet si? Dama lay gëj a gis lool." Mu naa ko: "Damay jëfandikoo li arab yi daal wax rek naan ab dem mutul dil jegeel, boo bëggee ñu lay namm." Ibnu Umar daan neen Sayyidatuna Aïsa ñu ko: "Li ñu di tey mooy nga net li ñu ci yenn ci kiimaan yi nga xam ne daa nga ko gis ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam." Sayyidatuna Aïsa neen: "Kullu amrihi kaana ajaban", léppam kiimaan la, léppam kiimaan la. Daan neen: "Maa ngi fàttali ko bis boo xam ne maa aaye woon mu ñëw ci man ci waxtu guddi. Bi ma jegee ba suñ yaram di laalante, mu daan ne: zarini ata abadu li rabbi azza wa jal. Aysa, baal ma tuuti ma jóg wéetal Yàlla." Aysa ne ma ne ko: "Wallahi inni la uhibbu qurbak wa inni uhibbu an taabuda li rabbik." Waaw, maanaam loo bëgg rek sama bëgg la. Yonent bi daal di jóg, nee na jëm ci benn xiir ba ab jàppukaay, nee na daal di jàpp, jàpp mu woyof nag, surtout ndox mu bari. Bi mu noppee jóg di julli ba mu yàgg, ba gis muy jooy di jooy ba sikkim bi tooy xepp ak ronkoñ yi, daal di si jóot. Nee na di jooy di jooy ba suuf sim sëgg sax tiim ko tooy xepp ak ronkoñ yi. Bi mu noppee nag mu daal di tëdd, tëdd wetu ndeyjooram, maanaam daal di tëdd teg loxo bi suuf, nee di jooy rek nag. Noonu la ko toppee ci guddi gi di jooy ba Seydina Bilaal ñëw. Bi Seydina Bilaal mu Rabaax dikkee, daal di fàttali waxtu julli, noddu suba gi. Waaw, day ñëw ne ko: "Ndax mën na maa nodd?" Bi mu dikkee, mel na lu fekk yonent bi di jooy moom Bilaal, mu daal ne ko: "Ya rasulallah, maa yubkiik wa qad gafara allahu laka dambaka ma taqaddam ma taaxar?" Ne ko: "Loo jooy te yow Yàlla jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj?" Yonent bi jóg ne ko: "Way xaka ya Bilaal, wa ma yamnauni an abki wa qad unzila alayya fi hadihi layla inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi allayli wannahar la ayatin li ulil albab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar rabbana innaka man tudxili naara faqad axzayta ma lizalimin ansar. Ba mu jeex. Ne ko: "Bilaal, lu ma tee jooy? Lu tee, lu tax ba du ma jooy te suñu Borom wàcc ci man aayaat yii?" Borom firi nag mooy nga ne bind gi suñu Borom bind asamaan ak suuf ak ay ayloo gi nga xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi koy ay ayloo, la ayaatin, giñ naa ne ay kiimaan yu rëy la li ulil albaab, waaye nag pour ñaam ay xel te di ko jëfandikoo. Buñ seetantalee ni bi Yàlla bind asamaan ak suuf, seetantal ni guddi ak bëccëg di wuutu wante, bu ñëw ba jeexal sa moroom wuutu la, nee na kiimaan yu màgg la. Waxoon na feneen ne la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi naas, ne nit li muy compliqué compliqué ci bind ko ak li muy kiimaane kiimaane, bind asamaan suuf ñoo ko gën a rëy. Nee na lo yonent bi daal di jàng ay fan daan ne: waylun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Bilaal, suñ boroom moo wàcc man aaya yii de, waaye tuskare ñeel na ku koy jàng te du ko settantal, ndax settantal ko dana jur tawxiid, xaqaay kaw nii yu bare bare mi ngi ci lu taslim jébbal suñu boroom kàttan ak lim am lépp ba tey mi ngi ci. Mooy rabbana maa xalaqta hada batilan, mooy boo xoolee suuf asamaan ba noppi nga ne rabbana maa xalaqta hada batilan, Yàlla lii day bindoo ko ci ak neen de. Yàlla bind yow bind asamaan ak suuf bindoo ko ci ak neen de. Waxoon na feneen ne afa xasibtum annama xalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Mbaa du ngeen jàpp ne dama leen bind ci ak neen rek, da ngeen di dund di yaataa yumbe rek ba faatu jot, da ngeen faatu rek mu jeex tàkk lépp doxe fa. Déedéet, am na geneen dund gu leen di xaar, ma war a am ay mbir yu ma lijjanti ak yéen. Te mooy foofu la ayaxsabu insaan ay yutraka sudaa. Kon ay li muy tekki foofu mooy luy ñot di jaam bi di ko jëm ci mu settantal, xam kàttanu suñu Borom tabaaraka taala gi nga xam moom la jëfandikoo ci bi muy bind adduna ba tolloo ko fi mu toll, melal ko ni mu ko melal. Ngay xalaat ci asamaan si ak suuf si ngir yokk sa ngëm, di xalaat ci guddi yi ak bëccëg yi ngir yokk xam Yàlla ci yërmande ak ci xéewal ak ci teggum teg doomu aadama loxo, teggum teg doomu aadama loxo. Kon loolu ci la bokk.
Ci yenn ya am nag ñu indiwaat yenn riwaay yuñ jàpp ne mooy moo ko moo ko moo mooy sababu nuzuul aaya bi. Am na yoo xam ne benn izan lii maa ngi nag dégg ci am ñu wax ne kon nit ki bu bëggee def xiyaamu layl yi, taxaw guddi yi, daa war a diisoo ak soxnaam mbaa mu laaj ko ci ndigal. Maa ngi ne déedéet, loolu ba mu jaamala la, mooy daal ngir sédd ko ci rek. Waaye nag ni mu amee xàq ci yow ni la sa diine amee xàq ci yow. Kon booy jox sa xàq sa diine xàqam jëru tàggoo nag. Waaye loolu mu jaamala la bu fekkoon xadis bi wér na, donte am nañ ci ay wax daal. Bu ko defee ayat yi nag ayat yu fort la yu kawe. Am na ci yenn gëstu yu jàpp ne sax yaa rabbana yi ngi seen sëñ bi di ko faral di baamtu ci yenn xasida yi, di ko baamtu juróom yoon. Am nañu rabbana yooyu lay dàkk, ndax boo xam rabbana yooyu juróom la, te mooy rabbana maa xalaqta hada baatilan subhaanaka faqina azaban naar, rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu wa maa lil-zaalimiina min ansaar, rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iman an aaminu bikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atina ma wa'adtana. Juróom ñaar juróom yooyu am nañu jàpp ne sax ni ngay seen léegi ci yenn xasida lu mel ne tey ay xasida ak inna waliyallah, xasida ak gis bu matlabu sifa yëpp nga xam sëñ bi dañ faral baam, même maraaxib am na ca sëñ bi dafa faral di baamu rabbana yi juróom ñaar juróom yoon. Am nañu jàpp ne yooyu lay dàkk. Waaye bu dul loolu it aayaat yi moom yu mat a teewlu daal te mat di seetantal. Bu dee bii ma wax nag ne mooy sababu nuzuul bi, bu fekkee boobu mooy li ko mooy bi ci gën a wér, da nga ci déggee gëstu siiratu saalihiin, da nga ci déggee li am solo. Nit ki xam ne daa jël ak dundam jeexal ko ci diina tàkk, ñu koy laaj ña ko xamoon mu ñuy wax ak dundam ngir muy doon nafar ci noonu. Loolu mooy soog a dégg ci xadis boobu. Dégg nga ci Alxuraan mu ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak. Moo tax imaamul Junaydi rahimahullah waxoon ne alxikaayaatu an il ulamaa wa mahasinihim ahabbu ilayya, dane xikaayatu saalihin jundun min junudillah. Li ma njëkk Abu Hanifa ko waxoon, moo ne woon di waxtaane mbiri borom xam-xam yaag seen jëf yu baax yi nekk woon day bari na luñ ma gënal ci xam-xamu fiq de, ndax mooy teggin ak jikko ya nga war a mën a roye ci ñoom. Loolu it mooy solo ja sarda ay xisas, maanaam di ñett li dundu gaa yi baax yi, ndax da ngay seen suñu borom ci aaya tilka xujjatuna googu aatana Ibrahim, tudd ci 16 yonente, xaw 18, ba waxee seen bi ba daan yonente bi ulaika allazina hada Allah fa bi hudahu muqtadi, ñooñu de Yàlla leen tànn jubal leen, kon royal ci ñoom. Kon ndeke waxtaane gaañu baax ni loolu lay jëriñ. Wax na fenn ci Alxuraan ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, seen xissa yi ak waaru nekk na te goo xam ne ñi ami xel mën nañ koo jëriñoo. Junaydi ne woon nag alxikayatu jundun min junudillahi azza wa jal yuqawi biha iman al murtaddin. Maanaam xikaayaat yi ci soldaar Yàlla yi ci la bokk, ndax bu dee ki amoon ngëm, xikaayaat dana ko yokk ngëm, dara xelam ba mu xam ne ñamel ni meloon tey Yàlla fii la jaaroon ak ñoom. Ki néew ci ngëm yi dana ci jaajoo ngir xam ne ñemel ni meloon fee la Yàlla jaaroon ak ñoom. Loolu nag kon la ñuy dégg tax ñu dégg si dana xaay si ne ko dañoo bëgg nga waxtaane ci dundu Yonent bi ci mbiram. Kon waxtaane dundu nit ku baax te teg ko ci kaw dëgg, teg ko ci kaw waare ak jariñe ak laaya biir, matlab shar'i la, maam ci sarixa gërëm ci la bokk. Kon daal ci gàttal aaya googu rek, xam naa yëpp na bu xamee sababu nuzuul bi rek daanaka firim baat yi moom mën naa bañ a jaar ci noonu, waaye daal aaya bi ma di kii la. Yonent bi sunnaaloon na aaya yi saa yi masaa yewwu ci nelaw ci guddi daana ko jàng ba ci jeexantu saar, mooy ba ci tuflixoon ja, ba ci fi saaru Imraan bi jeexee, daana jàng tàmbale ci inna fi xalqi samaawaati wal ard ba foofa ba ci li muy wax ne alladina yazkuruna Allaha qiyaaman wa qu'uudan, dafa tagg mboolem ñi nga xam ne mboolem xeeti anam yëpp dañ cee nekk tudd Yàlla. Ngay bu ñu dox seen xel ci suñu borom, seen làmmiñ di ko tudd, buñ toogee noonu, buñ taxawee noonu, buñ tëddee noonu, mooy alladina yazkuruna Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim. Tudd Yàlla gay doyam ci làmmiñ bi kese, waaye wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, bi ñu tudd Yàlla ñi ngi xalaataale ci kawteef yi nga xam ne moom suñu borom def ci kaw suuf, def ko ci kaw asamaan. Mooy li mu waxoon ne ba ka ayyin min aayatin fi samawati wal ard yamuruuna alayha wa hum anha muridun. Ñaata ci ay miracle, ci ay kawteef yu Yàlla dëxëñ ci asamaan ak suuf, nit ñi di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ te duñ ko settantal, duñ ci waaroo, duñ ci xalam, duñ ci xalaat ba di ci xamee suñu borom. Te yonent bi ne woon tafakkaru fi maxluqaatihi wala tatafakkaru fi zaatihi, na ngeen di jëme seeni xalaat ci mbindee fi Yàlla, bu leen xalaat ci jëmmi Yàlla ji, ndax lam doon xel mënu caa gi daa rawum xel, raw nam xel, Yàlla raw nam xel, xel mënu caa xalaat ba di xam dara mbaa mu ci yëg dara, lu dul daal xalaat ci yim fi def, ngir loola tegtal la ne kon ku am kàttan la, ku am yërmande la, ku am sañ-sañ la, kuy dox ci coobareem la. Ok, waaye kon mooy alladina yadkuruna Allaha qiyaman ci taxaw, wa qu'udan wa ala junubihim. Loolu dafa jublu xasru Maanaam nit ñi nga xam ne dañuy fexe daal bi tudd seenu tudd Yàlla du tënk ci waxtu duna waxtu wala makaan duna makaan, fu ñu toll ñu ngi tudd Yàlla. Waaye nag Seydina Omar waxoon na ne al afdalu zikrillahi taala bi lisaan zikrullahi taala bil qalb, ne tudd Yàlla ci làmmiñ baax na, waaye tudd ko ci xol a gën. Tudd ko ci xol nag mooy tafakkur boobu ñuy wax, di wéet di xalaat yi nga xam ne dana la yokk ngëm, dana la dolli sa xol ak jàpp ci suñu Borom tabaaraka taala dana mi wow daal. Kon daal xam naa loolu lenn la ci luñ mën a jàpp ci aay bi. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.